Allô Sénégal, gis ngeen nelaw yeewu ma ñaan ne ma kaay def si émission, lii laa ci am. J'espère que ni comprendre ngeen ko noonu du noonu. Mais Massaer, amaat mbégte, kontante bokk ak yow plateau bi. Ñu fas yéene jukki lépp luy actualité politique jëm ci réew meeg ci biti réew. La ci gën a fës, ñu daal di ko dooree ak ki nga xam ne mooy Farba Ngom. Ku ne xam na ni ki nga xam ne moom la ñu jox yoon ak yoonal di Yacine Fall daal dina def ak génnte. Génnte bi nag, ba ñu ko annoncé, Massaer, ndax xaaroon nga lii?
Waaw, xaaroon naa ko nag. Vraiment, Sincèrement, xaaroon naa mu génn.
Xaaroon nga mu wax ci Farba? Mais est-ce que xaaroon nga mu wax ci Farba?
Waaw, xaaroon naa mu wax ci ñëpp. Du Farba seulement, ci ñëpp rek. Ci Reddition des comptes.
Ci ñëpp.
Waaw, ci reddition des comptes moom, yaakaar naa lu jëkk lool sax, avant le ministre même, les ñi nga xamante ni, que ce soit le procureur, que ce soit ñeneen ak ñeneen, pour judiciaire financier ak ñoom ñëpp, yaakaar naa dana wax ci bu yàgg ci reddition des comptes, parce que lu Sénégal yi di xaar na vraiment la ndey astu.
Dina wax ci côté boobu. Ouais, vraiment.
Waaw, parce que bañ ñu falee, ba falee Pastef ba léegi, je pense que reddition des comptes bu aw yoon amu fi. Te Sénégalais yi nag bëgg nañoo xam exactement li ñu dénk si li ñu dénk, promettre yi ñu defoon Sénégalais yi bañ fal leen yan, est-ce que promettre ñu ngi koy tenir ba léegi?
C'est très important.
Ñu ngi fi leen li leen faral, est-ce que ñu ngi ci ba léegi? Sortie bi nag dafa ñëw ci moment boo xamante ni moment boo xaw a délicat la, boo xamante ni Sénégalais yëpp ñu ngi poser la question: lan moo xew, lan moo xew? Récemment, muy démb, gis nañ ci xew Tahirou Sarr, Farba Ngom, donte na ko nit ñi waxee sax amewul noonu, nee na ñëpp dañuy wax naan Farba génn na, Tahirou génn na, loolu la ñu xëy woon di ko wax. Heureusement ci ngoon lañ dégg ni non, Farba ba tey génn gut, le procureur rejeté waat na appel pour ñu téye ko ci kaso bi. Mais Tahirou Sarr moom dégg naa génn.
Génn na, waaw.
Loolu nag day baax moom mu génn leeral, wax Sénégalais yi fii la affaire yi toll, lii moo xew, lan ak lan, parce que nag manipulation bi egg na benn certain niveau boo xam ne fokk ministre bi leeral. Donte li muy def nag, je pense que le procureur moo ta gën a war na gën a mën a habité taxaw wax ak Sénégalais yi, waaye nag ministre également moo gën a féete kaw procureur. Donc su procureur waxute, su ministre waxee, li mu war na ci d'accord parce que moom def ci ay analyse nag, xool perspective yi nga xamante ni war nañ ko mën a aborder pour xool fan la yoon jëm ak reddition des comptes, fan lañ ci mën a gën a sori. Biñ boo xoolee nag ci gis naa ko ci wax, je pense que ci yéen plateau bi la mu ne est-ce que dañuy wax reddition des comptes wala réduction des comptes? Voilà, c'est important. Gis nga réduction Waaw, dañuy soustraire wala dañuy ajuster.
Ndax dañuy ajouter wala dañuy soustraire?
Man su ma gisee li ma gis, day mel ni dañuy soustraire. Parce que mënoo jàpp ay nit ku mel ni tey ça généré contre la personne, mais bu ñu ko jàppee, dañu ko jàppee ci ay quelques milliards. Ñu tey mu ñu ne génne nañ ko. Farba Ngom moom waxaale ko, Farba moom bu ñu ko génne woon, Sénégalais ci boppam ñooy génn def marche. Parce que loolu c'est anormal. Farba Ngom suñu ko génne woon ci démb, ci ñëpp ni génn nañ prison, ñëpp ay génn def marche pour mu delluwaat ci prison, parce que yow.
Moo tax Farba génnul?
Non, Farba mënul génn.
Waaye ministre bi wax na.
Waaw.
Léegi nag ministre bi ñu jox wàllum yoon ak yoonal, dama bëgg ñu del suñu temps, Massaer, décortiquer kàddu yu mu génnee benn par benn, ñaar par ñaar, ñett par ñett, ñeent par ñeent. Massaer, fu ñu koy dooree? Nee na Farba Ngom ca boppam la tax ñu daal di interjeté appel. Da caa daal di bokk ni moom ca boppam la mu mënoon ba mu nekkee ci biti, ba mu nekkee ci biir kaso bi la ko gën a mën.
Loolu
Maanaam Farba fekkee nañu ko ñaari téléphone muy woote. Léegi dañuy desandi ci ñi nga xamante ni ñi ngi leen doon woo, ministre yi. Après dañuy def ci journaliste yi. Après ñu dem ci kilifa yi nga xam ne nee na dañuy dégganteeg ñoom. Farba ñaari téléphone déjà. Ndax loolu nopp mu des na koo dégg?
Xam nga Farba moom mooy l'homme fort deux fois.
L'homme fort deux fois.
L'homme fort deux fois.
Pourquoi?
Bi fi Macky Sall nekk, il était l'homme fort.
Oui.
Parce que bi fi Macky Sall daan nekk, Farba mooy def manipuler lépp lu xew ci dëkk bi, Farba la. Farba moom ak nekkatu fi, ñu yaakaar ne régime bi fi ñëw muy régime Pastef, suñu régime nga xamante ñoo waroon teg dëkk bi, redressé ko ba Sénégalais yi ba ñu xam ne yoon am na dëkk bi, Farba nekkaat encore l'homme fort.
Ah.
Parce que l'homme fort mënul paase yow.
L'homme fort deux fois.
Non, l'homme fort deux fois.
Fort ci bee régime, fort ci biir régime.
Fort ci bee régime, fort ci biir régime. Parce que Farba yan prérogative la am ak ban doole war a Farba mën a am ba dem biir prison, Farba yor fa ay téléphone portable di wuyoo ko woote?
Massa, ñaata téléphone nga yor?
Benn laa yor, man mi nekk ci biti benn laa yor. Man mi Farba Farba yor ñaar, nekk ci kaso yor ñaari téléphone.
Farba ñaar la yor, mi ci biir. Oui.
Di woote di wuyu, ñu naan ay 500 quelques minutes, kii 200 quelques minutes.
Waaw.
Kii 50 appels. Farba ci biir kaso bi def ko. Ça montre que Farba bi fi Macky Sall nekk sax, li mu am fi ne amu ko woon. Ça montre que Farba bi fi Macky Sall daa nekk, doole ji mu am fi ne amu ko woon.
Waaw.
Parce que Macky Sall bi fi nekk, nit ñi nit mënul dem téléphone kaso ba am fitu jëm sa portable di woote. Lii complice mënu ko passé, complice carrément la. C'est-à-dire Farba am na ay complice ci biir prison bi. Farba am na nit la koo xamante ni nii am na ay lobby. Mooy fort ci jamono Macky Sall, lu ko neex def ci temps Macky Sall, il est l'homme fort. Di DG, du ministre, kenn ku ko ñemee. Léegi nag ñëw ci régime bi nga xamante ni jub jubal jubbanti la, Farba gën a fort ñi fi nekk.
Ah.
Nde as.
Oui.
Réew mi bu ñu bëggee mu avance, foog mu teg ko ci ay leviers yu baax. Ousmane Sonko wax na ko nga réew mi. Vraiment autorité manqué nañ ko. Ni waxtu wax nag, mais autorité dafa des.
Amul autorité.
Non, des na. Des nañu man.
Lu tax nga wax loolu, Massaer?
Non, Régime boo xamante ni nii, yow nee nga Da ngay def jub jubal jubbanti.
Waaw.
Nga jàpp ni ci reddition des comptes, Farba Ngom li ñu ko jàppee dafa garaaw de.
Ah bien sûr.
121 milliards, 20, 31 milliards et quelques plus, presque 32 milliards. Plus 91 milliards. Ñu jàpp la ko ci détournement, escroquerie, blanchiment d'argent. Nga xamante ni nii ji waxuma la sax réew bu amoon normal, kenn warul taal sa télé. Kenn laa wax warul taal sa télé di défendre Farba Ngom. Te bu nekkan ci réew moo xamante ni réew mu am yoon la, man damaa yaakaar ni benn télé laa wax waru woon a taxaw di défendre Farba Ngom. Mais fii ngay gis ci télé yoo xamante ni suba ba ngoon dañuy wax ci Farba, Farba deful dara, Farba nañ ko bàyyi. Teew li la wóor ni Farba li ñu ko jàppee moo ko def. Farba li bu doon te présomption d'innocence, d'accord, àtte guñ ko, mais ku ne xam na ni Farba compte am rek boo ci fekkee 94, 91 milliards, sans compter les 32 milliards, mais 91 milliards rek Farba loolu dañ ko ci war a topp.
Te benn milliard nekk 1000 millions.
Parce que kër yi lu tax ñu def ko fi, nit ki bu fekkee da nga nekk ci pays mu wóor ne yow li ngay liggéey, waxuma 1 milliard, Farba dëkk bu normal Farba mënta am 1 milliard.
En tant que député.
En tant que député, député fa la salaire 1 million 300 ak frais Farba, oto Farba dul xaaj sax bay ma Farba 1 milliard 600 yi, 300 yi, balaa 10 jours Farba lekk ko. Loolu daal day xëy Farba ni ak dundam, Farba ni muy viam. Normalement loolu 3 jours la koy lekk.
Mais Farba nee na bu leen ko laaj dërëm ndax dénk ko leen ko woon benn poste de responsabilité, dénk ko leen ko woon seen alal.
Waa raison pour laquelle nag moo tax ñu ne la Farba ak ña mu àndal ñëpp na ngeen waa naa fekk chaîne bépp ñu def leen ci kaso ba. Man li ma gëm, Farba mu waxaale mu daa war a dem, dañ ko war a xaar, dañ ko war a def li ñu ko def, daa ko cee d'accord, dañ ko war a garder, lijjanti xaalis bu fan la jaar, mu taxaw, ñu fekkee def na ko ñu condamné ko ci loolu. Mais dama la far or Farba am na ñeneen ñu nekk ci ginnaaw Farba, man ñooñu dama d'accord ñu yoon def liggéey, ñu jàpp ñi ci seen ginnaaw. Képp koo xam ne jàpp nga ci lii, donte nag Tahirou ci je pense que complice la ci Farba, loolu lañ ko jàpp woon. Waaw, donc xamuñ ma ñeneen ñi des, mënu ma wax am na bu fekk du Tahirou mook Tahirou kese la woon, mais su dee Tahirou kese mook Tahirou kese la woon, damaa d'accord ñu téye leen ñoom ñaata kaso ba àtte leen. Su fekkee am na ñeneen ñoo xamante ni laxasu nañ ci, ñu jàpp leen ñoom ñëpp def ca kaso ba, parce que 94 milliards du caaxaan, 21, 30 32 milliards du caaxaan. Yow imagine ma 1 milliard lan la man. Ñii defaan Farba sax naan Farba deful dara, ñoom ñu ngi ci erreur boo xam xamuñu ko, parce que Farba courtier la, nee nañ courtier la. Courtier ak député mën ngaa am yow 1 milliard, mënoo koo am 1 milliard 1000 millions.
Ah, Ousmane Sonko dina fonctionnaire warta am, warta ami million.
Te Farba dadul fonctionnaire.
Bay ami million.
Farba du fonctionnaire, du homme d'affaires, courtier kese la. Courtier ak député, député 1 milliard, 1 million 300 ak say frais, te xanaa joxe woo dépense, joxe woo dara, ñuy compte gis sa compte, retracé sa compte rek 1 milliard doo mun ko retracé woon ci compte Farba, Farba war naa wuy ji yoon.
Mais Massaer, Farba moom xanaa amul woon garde yoo xamante ni ñoo ko doon topp di ko surveiller ba gis ni daal Farba wares naa yor ñaari téléphone te duñ ko gis? Parce que bu fekkee ni kaso ba la bi ma nekkoon man, buñ lay visite si avant ngaa dem dañu lay palper. Waaye bu ñu la boo visité ba pare dañu lay palper. Farba naka la def ba am ñaari téléphone yooyu bay passé ay appel ay 50 minutes ak i 60 minutes?
Nde as suñu régime bi dañoo comprendre ñu ne xeexal.
Comprendre ñu la ñuy
Non, sans caaxaan, ñii ñuy xeexal nii ay ñu am xaalis lañ. Ils sont capables, am nañ xaalis, capable nañ, am nañ fit. Su fekkee rek da nga am ñoo xam ne dañoo capable, am fit ba pare, da nga leen di mel niñ mel, nga mel ni ñoom ba pare pour redresser leen. Mais bis boo leen boo yemee ca na nga melan laata ngay opposé wu, doo leen redresser, doo leen jàpp. Ñii da nga leen war a gën a luñ fekkee dañoo bandi 10, da nga leen gën a bandi 100 yoon pour jàpp leen. Mais su fekkee da ngay layaam layaam wala ngay am looy calculer, doo leen ci jàpp. Nga réew mi pour nga redresser ko, foog nit ñi am autorité ci bopp ak fermeté totale pour mën a redresser dëkk bi. Mais su fekkee da ngay bàyyi lu waay neex def, gardien garde mën naa def lu ko neex, keneen mën naa def lu ko neex, non, foofu la ñu mujjee, foofu la ñu mujjee. Te bañ commencé wala day gis ni dafa am benn légèreté ci état bi. État bi nekkut wax na ah, mais dafa am lu baree bari loo xam état bi da ci war na taxaw ci. Réew reddition des comptes maan ngaa gëm ba na gën a jàpp ñi ko def, ñi fi ñi sàcc xaalis Sénégal, jàpp ñoom ba nga ni c'est kenn mënu ko xaar. Ne ngay war naa fekk képp koo xamante ni laal nga ci xaalis Sénégal, lu la dénkan awul ci yoon, ko rapport jàpp la, yaa ngi ci kaso ba. 100 francs, waxuma sax ay 1 million ak 2 millions, 100 francs ku ko lekk ci xaalis Sénégal da nga war a kaso ba nga dem, camp pénal nga dem.
Mooy dëgg.
Mais ni nga ni bañ commencé ba léegi ba reddition des comptes ban koy wax ba léegi, gisoo kenn koo xamante ni nii parce que jàpp nañ la ci. Loolu dëkk bu normal dana doxe noonu? Yow ban dëkk bu normal ngay gis nit ñi sàcc xaalis Sénégalais yi, ñu wóor lañu rapport jàpp na leen ba pare, ay nit di leen défendre toog ci télé yi, te wax na ko ci biir ji ministre bi.
Mais ministre bi nee na moom mii di Farba, appel ba Maroc, appel ba Égypte, appel ba Maroc, nit ñi def nañ ci taxaw seetlu. Laata nga avancé ci loolu, damay annoncé ñoom waa APR ak avocat yu Ousmane Sonko yi, ñoom ña nga xam ne ñoom tamit daañu génn. Ab avocat Farba yi daañu génn ñoom tamit addu jëm ci amaana kaddu yi ministre bi nga xam ne moom la ñu jox wàllum yoon ak yoona daal di xamle. Ñoom nee na dinañ génn, lu fa desandee wala lu ñu fa wutandi ngir information daal ñu leen ko indil ci suñu plateau laataa ñu ko daal di yëkkati. Massaer, appel Ba Maroc. Loolu doyul waar.
Damay la Waa APR ñii di def conférence de presse, dañuy tontu ministre bi. Ni ngi war na APR, gis nga nu mu tudd sax, seen siège boobu waru woon fa, ni ngeen daa war a fekk siège ba du exister tout. Man foofu xam nga la bala ngaa egg ci ay préalable ci boo xam ne ñii li dañoo yeb sans caaxaan, waa APR dañoo yeb, parce que mënumaa comprendre ñoom siège boobu ñu toog waru woon a ni ngay waru woon a exister ti.
Nee na dañuy
Yow mënoo fa nekk siège boo xam ne fa lañ doon former ay nervis, ñuy rey sénégalais yi, 86 morts, na ngeen ay blessé am ci, ñu ñàkk seen bët. Tey ji ñooy taxaw di def ay conférence presse, ñu tëj fi 2000 personnes. Ñan ñoo ko def? Ñun ñoom ñan ñoo tëj nit ñi? Ñun waa APR. Ñoom ñooy taxaw amul fitu bu ministre bi waxee, ministre de la justice wax, ñoom ñu taxaw tontu ministre de la justice. Fan lañ ko teg? Fan lañ teg loolu? Ndey as réew mi foog mu aw yoon. Te nga le président, j'interpelle le président de la république. Gis nga ñii ngay négocier, ñii nga xamante ne ñii ñoom ngay négocier di wax ak ñoom, xamuñu négociation.
Maanaam ñi xamuñu yeelaa.
Non, ñii xamuñu yeelaa, xaw jigéen sax lay xam yeelaa. Dama ne réew mi laa wax, bu amoon yoon fekkan carrément le président de la république ak gouvernement am ni ñu war a def, def nañ ko. Tey laa wax ni du Bassirou Diomaye, du kii, du waa APR ñooy am fitu. Waa APR du ñooy am fitu def conférence presse naan dañ ni faire face avec le président avec conférence de presse ou bien di wax ak ministre bi.
Ministre
Parce que ñoom mbon gu ne ñoo ko def si réew mi. Tey ñoo jirimloo ay nit, ñoo yàq réew mi, ñoo détruire réew mi, ñoo yóbbu date bi dem 119 de notre PIB. Ñoom ñoo yàq réew mi. Ñoo ñooy ñëw bu ministre waxee ñu def defaat conférence presse, dañ koy tontu. Ñoom dañoo am temps pour tontu ko, dañoo am fit tontu ko. C'est parce que yoon li waroon def defu ko. C'est parce que li ñu Sénégalais yi fale woon defuñu ko. C'est parce que man loolu laa gëm, loolu laa gëm. APR ku fa war a taxaw jàkkaarloo Sénégalais di wax desu fa, waru faa am. Seen siège bi nga xamante fa toog naa def conférence presse, waru fa ne, dañ ko war a raser waa ñu jaay ko, parce que ñoom lu bon bu la ñoo fi def. Ñooñu ngay taxawaat di joxaat, di leen joxaat micro ñu wax.
Ñu ngi génn de. Ñu ngi génn ngir wax ñoom it ci problème bi, muy waa APR ak avocat yi nga xamante ne ñooy avocat yu Farba Ngom yi.
Avocat yi Farba Ngom ñooyam, li ma la wax rek, ñooyee. Gis nga ñi lu leen neex nañ def, parce que ñoo yey, ñoo yey, parce que tey jii la war na am bu aman ñoom am fitu nit nga bi ñuy doog a gagné. Bi ñuy doog a gagné, da ngay seet ni ñoom ñi kenn amu ci woon fitu wax. Kenn amu ci woon fitu wax, parce que xamal la. Booba xamal na ni ñi ngi doon calculer ni réew mi am na yoon, comme changement am na, ñii bu ñëwee daan teg yow ci réew mi. Mais bu ñu demee ay quelques mois, xool affaire yi, xool ni carrément ñii li leen fale woon wala ñii li des na ñu daal, xam naa ne mën nañoo def lu neex, ci leen commencé waat di régénérer waat, di former waat, Dakar, faire face avec le PASTEF, faire face avec le gouvernement. Mais rigueur bi nga xamante ni départ woon nañ ko, suñ ko aman continuer, ñii duñu waxati, parce que ñi waruñoo wax ci réew mi. Du Abdou Mbow, du keneen ak keneen koo xamante ni, du Farba Ngom mii nekk ca kaso ba, du keneen ak keneen koo xamante ni nii ñoo war a wax, parce que ñoom fii lu fi mbon gu fi am ñoo fi def. Bu dee ci wàllu justice, waaye yow kan wàllu yoon, ban APR moo ci war a wax? Ñoom dañoo fàtte ni ñoo fi tëj 10 000, 2000 personnes. Ñoom dañoo fàtte ni lu fi loi ñoo ko bafoué. Ñoom dañoo fàtte ni ñoo fi daan wax ni force restera à la loi. Ñoom ñoo fi daan tere manifestation. Ñoom lu bon lu def nañ ko fi. Ñoom ñooy taxawaay di jàkkaarloo ak gars yi. Mais c'est du n'importe quoi.
Farba Ngom ba ngay tabax de, ministre bu ñu jox wàllum justice moo ko wax. Nee na Farba fi ñu toll am na ci ay vidéo sax yoo xam ne jot nañ koo gis, waaye it moom Farba ma nga toog ca kaso ba, waaye ma ngay tabax.
Farba na yëkkati immeuble, na def lu xi. Farba comme moom am na fitu ñu yóbbu ko kaso, moom muy day tabax, day yëkkati immeuble, day continuer centième, di woote fu ko neex. Kon Farba kay bu ko neexee fu ko neex. Damay la yow influence bi ci am ci Farba, nga Farba dina def lu raw tabax, parce que mu nekk ci kaso bi rek am force bi mu am moo la xam ne Farba dana def lu raw tabax. Te nañ ko seetaan. Gis nga mu Cheikh Ousmane Touré dafa wax lu am solo.
Muy lan?
Mu ne des opposants milliardaires kenn du leen bàyyi, da nga leen neutraliser. Man loolu laa gëm. Mënoo di am des opposants milliardaires def lu bon lu ne, sàcc xaalis Sénégal, nga ba leen fi ñuy wéy. Loola dal yaa ko teg. Lu la dal yaa ko teg sa bopp, kenn du la ci yërëm. Li ñu war na def suñ ko defan, Farba dina seew, du woote, du tala woote. Keneen ku du ñam woo sax ñoo ko du décrocher, parce que xam na ni réew mi am na autorité. Mais suñu demee ba nga xamante ne Farba am na temps di woote, di woo ay nit, di wax ak ñoom ay 250, di manipuler, ndax le ministre de la justice insisté na ci loolu. Nee na même dan mi ngi ñuy wax loo xam ne pour détourner, pour yàq stabilité sénégalais yi, stabilité dëkk bi, ñu ngi ci complice nañ. Léegi loolu mu
am na lu ñuy complété di ko pare réew mi.
Waaw, di ko pare réew mi. Dem nekk kaso, am fitu di complice pour loo xamante ne daana réew mi. Xam nga moo la xamante ni nit ñi war a def defaguñ ko. Te ko nañ gis nga li wax ji neexul ne as.
Lan la?
Mais réew mi, tant que le président de la république ak ses ministres ak ses DG, ñëpp ñi nga xamante ak système bi laa ndax système bi moom lépp système bi la. Parce que système bi moo ñëw li président de la république bu fekkan donte war raxas bi war na war am def, dafa raxasut ni mu war a raxase. Nit nag boo raxasut la nga war a raxasee, la lay dal moo ngi nii. Moo ngi nii te li naa nekk le commencement du début, nekk commencement bi kese la, du leneen. Lii dal ci Farba, lii ñëw arrivé tey jii ñu dal ci Farba Ngom, commencement te dina ni ko diggaat ci ñeneen ak ñeneen. Maa la gox fii di nga ko diggaat ci leneen ak leneen ak leneen. Ana ko fi tëjee? Ana Lat Diop? Bu ñu ko tëjee lu ñu def? De as Lat Diop, bu ñu ko tëjee fii, ñaata nit ñoo ko fi doon défendre?
Bari na.
Ñëpp télé yi ku ubbi Lat Diop suba ak mati ngoon mati guddi bëccëg Lat Diop Lat ñibbiwul këram. Ana Pape Malick Ndour ban ko ne wooyee suba ak mati ñëpp guddi presse bi titré ana mu ñibbiwul këram. Farba kii mi Karim moom xàq mi nga xam ne tekkiwul dara. Tey journaliste moom lañ titré, journaliste yëpp moom lañ titré presque. Journal yi tey ñëpp moom lañ titré Karim, Karim, Karim. C'est-à-dire yow da ngaa ñëw am benn presse boo xam ne am ay des hommes politiques forts yoo xam ne làqutu nañ ci ginnaaw pour détruire le pays. Su ñooñu su ñuy làqutu ci ginnaaw presse pour détruire le pays, yow mi nga xam ne yow la Sénégalais yi dénk réew, da nga leen di gën a fort, gën leen a capable. Lu ñu bëgg a teg.
Massaer, yenn façon vidéo la Farba war a mën a def ci réew mi, nekk ci loxoy yoon, même bu nekkee pavillon spécial la ne pavillon spécial dañ lay boole ak ay takku der yoo xam ne ñoom tamit nañuy taxaw foofu di la garder. Waa Farba, vidéo yan nga jàpp, yan façon vidéo ak lan la vidéo war a mën a demee? Farba, yan façon vidéo la war a mën a def ci réew moo xam ne dañ ko fay teg loxo?
Waaw, déggoo mooy la nit ki na nga melaan ba nga ëppoo ci pouvoir bi. Gis nga, pouvoir dafa nekk loo xam ne boo ci nekkee, boo ci génnee, la nga melaan da ngay continuer, parce que loolu nga tàmm. Ñoo dañoo nekk ci pouvoir, am ay moyens, def lu neex, mbon gu ne ñu def ko fi nag. Léegi nag boo jógee ci pouvoir bi, léegi jikko jooju nga amoon da ngay bëgg mu continuer. Raison pour laquelle boo demee kaso di vidéo yi nga naan la nga naan gis ba nga nekk pouvoir, da ngay bëgg mu da topp. Léegi nag mooy tax boo nekkee pouvoir kaso boo namee da ngay, c'est trop quand même. Farba li ko ministre wax fekk loolu la. En tout cas Sénégalais yëpp war nañu poser la question. Ñen ñun an député lañ amoon?
Voilà.
Yéen ministre lañ amoon, yéen homme d'état lañ amoon. Est-ce que te ay wax nañ ni ay avocats ñoo ko envoyé vidéo yi. Ça montre que crédibilité avocat yi sax war nañ koo xoolaat. Ndax bu demee ba sa avocat yow nga di la envoyé yenn vidéo pornographie, c'est ça, c'est grave. Ça c'est grave. Te Farba, c'est-à-dire yow nekk député, waxuma statut député bi rek, jógee ci nekk député, yow nga kee nekk avocat mu lay envoyé en tant que koo xam ne am nga plus de 60 ans, ngay nekk ci yoo xam ne xale sax boo ko naan dañ ko war a tere. C'est-à-dire réew mi dañ ko war a sankaat. Réew mi, dëkk bii dañ ko war a xoolaat. Te moom naa député bu ne am na, mais bii député mosu koo gis.
Waaye yow lii du gàccee, Massaer?
Passé na gàcca, c'est trop quand même.
Vidéo yi.
Dama ne la Sénégalais yëpp ñoo ci war a taxaw pour projet def ay projection, xoolaat nag ñun ñan lañ war a fal. Parce que bu ñu nee la Farba mi nekk na fi député, bu ñu nee la Farba bi amoon na force bu toll ni dajale cent mën a récupérer 130 31 milliards plus 91 milliards, muy 130 122 milliards. Farba moom mooy demaat prison, demaat bay jëlaat ay vidéo yu garaaw yoo xam ne ñu koy envoyé prison mu. Non, c'est grave de as dëkk réew mi amul tubéy.
Ah, fi ñu toll de, gars yi commencé nañu ko wax Farba et ses vidéos.
Non, Farba et ses vidéos, ça c'est clair. Loolu nag c'est le temps ñu def ci ay jàngat, parce que mën na maa comprendre sax yow non seulement âge Farba yooyu war nañ ko dépasser, non seulement sagesse Farba war naa mën a dépasser yooyu, et cetera, et cetera, et cetera, ak fi mu jaar ci parcours am ak depuis nekk député, nekk maire. Yooyu wax dëgg Yàlla war na ko dépasser. Avocat ba également, donte avocat bi donte duñ ko ci sikk, parce que moom peut-être moom loolu jikkoom la. Mais dañuy wax ni ñii ñoo fi nekkan, du Farba dong de, damay la ñii.